Massive à travers ñëpp di tàccu di yuux, ñoom xam nañ am nañ écho yi de. Pale gañ toog noonu nag, kaay ma ne dara ump leen de. Soirée électorale looloo indi jëfur bi nag. Boo gisee isaan ñuy jay jay di wajji wajji di tëbaka dal di yuuxu di siffler di siisu, looloo ko indi. Waaye nañu dal, bu ñu bañee dee deewu mbuut, nañ dal. Xam nga deewu mbuut mooy lan? Da ngay dee ba wow, kenn du xam ne dee nga. Man daal may teggi sama jesneer di xool, gis ni yaa ngi sama biir jesneer, da nga fay dee. Te boo si amee du ma la suul, dama lay faxas rek solu dem sama yoon.
Amadou Ba n'a pas encore dit son dernier mot de.
Yàlla ko Yàlla taxaw. Nit ko man du ma def commentaire ci kooku parce que tamit bon, gisuma ko mu wax toujours, mosuma ko gis mu wax lu ñaaw ci ñun.
Ñu bëri li ñu wax mooy ay xarit lan, waaw, dañu bëggante.
Gisuma ko. Kan mooy xarit ak kan?
Sonko ak Amadou Ba dañoo
Waaw, loolu da nga koy laaj Sonko ak Amadou Ba. Xam nga bu dee ay xarit lañu man.
Non, waaye maître, li ma wax ni dara Maître, dara ump la.
Ah, man maa Amadou mosuñoo toog. Sonko mosuma yóbbante si Amadou Ba.
Depuis bi ñuy nekk seen impôt et domaine ba.
Waaw, non, xam nga tamit lu Yàlla def.
Waaw, loolu moo tax duñ joxante.
Loolu moo tax Loolu moo tax d'ailleurs may saluer le courage de Mame Boye Diao.
Am na ñuy def.
Waaw, parce que il est très courageux. Te mooy un courageux, mooy quelqu'un qui sait assumer ses amitiés. Nit bu taxee avant politique ngeen am loo leen seexoon, am foo leen jaar, bokk benn administration, nekk ay collègues, partager le syndicat, xam nga am foo leen jaar, maanaam vous avez fait les humanités ensemble. Bis ñëw, y a eu des contradictions de position, de gis-gis, ku jeunesse politique kii féete fee, kii féete fee. Man même mën ngeen continuer nekk ay xarit. Man mi di wax ak yow, biir APR gële, bari na si ñoo xam samay xarit, samay xarit nañ.
Assumé ko ak
Am na ñoo xam sax ñoo nekkoon université, faculté de droit. Yàlla xamante ni, Yàlla xam na ni bu ñu amee dossier tribunal sax, seen i mbokk wala keneen daf man mii la ñuy woo, malgré que bokkuñu fuñ bokk, parce que lii li ñu liyee moo gën a important nos contradictions. Parce que bis mën na ñëw, Yàlla mën na xippi seen bët, ñu xool ne écoutez, est-ce que mënuñoo joxante loxo? Lu mën a nekk la, te ñoo xam ne defuñu fi lu bon. Mais Mais bari na Mais moo wax la, dama la bëgg a wax benn affaire.
Comme li Alioune Tine di wax. dialogue de la dernière chance.
Macky Sall, bari na ay nit yu baax yu ànd ak moom, bari na ñu bon nag ñu ànd ak moom, mais bari na ñu baax ñu ànd ak moom ñu ma xam, mais bari na ñu bon, bari na ñu bon sax ñu ànd ak moom, mais bari na ñoo xam ne am nañ ay qualité. Ñooñu ànd nañoo ak Macky Sall parce que dañ ñoo def seen bopp bouton fu ñu leen bësee rek ñu def. Déedéet, dañoo ànd ak moom ci dëgg. Macky Sall bari na ñu mu àndal ci dëgg, bañ demee ba réeroo, mais dañoo séparé aussi jàmm, ku nekk dem, te ñoo ñu ngi ko ne di bëri. Mais ku mel ni Lansana Gagny Sakho, nekkul woon ci Macky Sall, nekkul woon fi directeur de l'ONAS xaw ma. Tey ji fa la nekk, nekkul ci Ousmane Sonko, tey ji nekkul ci cabinet bu Ousmane Sonko.
Bu Mamour Diallo moo ko fa.
ONAS, Office national de l'assainissement. Tey ji nekkul.
Bu Mamour Diallo jiite.
Waaw, tey ji Lansana Gagny Sakho nekkul ci cabinet bu président Ousmane Sonko. Pourtant nit ku baax la. Am na si ñoo xam ne nii réeroo gis-gis rek la, mais Yàlla xam ne duñ mës a dugg ci vie privée nit ki wala di wax lu ñaaw ci nit ki. Mais am na si ñoo xam te ne ñu ngi ci biir gouvernement, doo leen mës a dégg ñu wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Au contraire, dañoo respecté Ousmane Sonko. Ma doon la benn xibaar. Di nga livre solution ba mu génnee, bari na ñu jënd ci livre bi de.
Ñoom seen
Am ñu ko jox yóbbante ko Ousmane Sonko dédicacé leen. Bari na, bari na, bari na ci biir, bari na ay ñoo xam ne ñu ngi ci biir gouvernement bi. Comprendre nga? Mais du ma si mën a sori pour wax la rek na la ñooñu xam nañ politique dafa am ay limites, dafa am fu mu yem, maanaam rapport d'adversité dafa am fu mu yem. Au-delà, ñoo bokk mbokk yi, ñoo daje ci dëj yi, ñoo daje ci takk yi, ñooy daje ci ngénte yi, ñooy daje ci leneen ak leneen, ñooy daje ci ñooy daje ci gàmmu yi.
Moom Yow dafa mer ndax yéen a tax mu mer.
Di daje, xaaral ma yeggali. Ñooy daje ci gàmmu yi, di daje ci màggal yi, di daje ci cérémonie familiale et sociale yi. Kon ñun bu ñu bokkee ay mbokk, politique mën nañoo séparer.
Moom moo am de.
Loolu moo tax nag Animosité bi am nii mu naqari ma.
Politique leen séparé.
Nekkatul adversité normale, dafa nekk benn inimitié, maanaam yéenante dee, te loolu baaxul ci dëkk. Li tax mu mer nag, man xaw ma ko. Waaw, noonu man xaw ma li tax mu mer. Gis nañu daal ni muy waxee nii daanu ko waxee, façon bi muy waxee nii daana ko waxee, mais man xaw ma li tax mu mer. Ah, bu fekkee dafa mer, bu fekkee dafa mer, Yàlla ko Yàlla delloo ko sagoom nag, delloo ko ak kontaanteem. Bu fekkee dafa mer, Yàlla ko Yàlla delloo mu kontaan, mu reetaanaat, parce que tamit on a besoin de son sourire. Pour quelqu'un qui doit dire bye bye, bye bye dafa war a ànd ak sourire. Bye bye sourire, mais pas, xam nga, pas bye bye di mer. Bu fekkee dafa mer daal, Yàlla ko Yàlla delloo ak sagoom, mu kontaan.
D'accord.
Waaw.
Alors,
Moo ami Macky Sall, bu fekkee da ngaa mer, dellu si waatal, parce que sa bye bye dafa war a ànd ak sourire.
Maître, immigration clandestine, am na ko taxaw ni yéen opposition bi seen loxoom ca takk rip, bokk ngeen ci ñuy financer ndaw ñi ñuy dem, ne bis bu tàmbalee ay chronique am fu mu jaar dana wili pande loolu, wax ko ñëpp dégg ko, te nee na joxe na rendez-vous Sénégalais te dina ci ñëw.
Kan moo wax loolu?
Pape Ndiaye, sunu confrère bu Walf.
Waaw, ñu ngi koy xaar mu wax ak firnde, jox ñu ay firnde, waaye man wax ju ma bett ngi noonu.
Ku mën a taxaw naan opposition bi mooy financé ay xale pour ñu dem, man wax ci ma bett ngi noonu, mënoon na ñàkk. Dafa am yoo xam Non, dafa am yoo xam wax sax ci Sénégal ak fi Sénégal toll, ñay dem di waxal seen bopp, yow nga taxaw naan def naa enquête, ñay financé, ñu ngi koy xaar mu indi firnde.
Mais bu amee nag.
Te nag Sénégal yëpp a ngi koy déglu nag ci li mu wax. Xam nga Pape Ndiaye, man mënuma wax ci moom lu bari parce que man dafa nekk sama xarit.
Waaw.
Émission bi muy animé fële ca Walfadjri.
Balance.
Moom xam na li may wax, lam ma fa invité bari na. Beneen émission ba sax feneen lañ ma fa invité bari na, bari na. La ma toog Walfadjri togguma ko fenn ci biir fi benn si benn si benn si benn télévision wala ci benn rajo. Mu am position boo xam ne Sénégalais dañ ko nawoon nag à travers ses chroniques, ses positions publiques, muy taxaw di def de l'investigation. Xam nga ci diggante bi lan moo fi changé? Am nay ñool-ñool ak justice. Ñun ñii niñ ko ci war a taxawee, taxawee nañ ko si. Pour man niñ ci war a taxawee, taxawee nañ ko. Génn na fa, am na garder na le silence pendant un moment, ñëwaat na ak beneen xar kanam. Léegi nag dégg naa muy wax, man mi personnellement sax j'ai tenté envoyé ko benn puis pour am commentaire am. Parce que damaa gis benn vidéo ñu envoyé ma ko, ma envoyé ko pour am commentaire am quoi. Mais gis naa ni répondrewul. Waaye loolu yëpp man jaaxaluma. Du leen lu ma si jaaxal parce que damaa jàpp ni tolluwaayam la waxee. Damaa jàpp tolluwaayam. Man tamit nit ki du ma ne baax na démb ñëw taxaw naan dafa bon tey. Man loolu mënuma ko. Comprendre nga?
Ñenn ci patriotes yi de ci la nekk, ndax comprendre nga loolu?
Waaw, dama ni Man du ma ni du ma taxaw ne nit ki baax na démb ma gërëm ko démb, tey ma ñëw xarab ko.
Ñoom.
Dans ça sama wax day waroo. Loolu en tout cas bu fekkee am na ñu koy def, man bugguma cee bokk. Bugg man mënuma sax loolu di xarab. Te dama jàpp ni li ma waxoon démb ne sama xarit la, dama jàpp ni sama xarit la ba tey. Maintenant bu amee lu muy wax ak fi ko Sénégalais di xaar ak fi mu toll ci côté communication, na pare pour assumer l'entière responsabilité de cette d'une déclaration rek. Parce que tamit mbir mi lépp loo wax rek na nga xam fi muy tegu ak fa mu jëm. Parce que booy wax fàtteel sa bopp te xam ne 17 millions wala 18 millions, léegi 18 millions lañ. 18 millions de Sénégalais ngay waxal. Te 18 millions de Sénégalais yoo xam bari na ñu la ci naw, bari na ñoo xamante ne peut-être am na leen luñ la yéene, bari na ñoo xamante ne tamit ñu ngi lay déglu, seen kàddu mën na influencer seen comportement ak seen conduite. Ba lépp loo ciy wax rek na nga xam ne sa diggante ak sa borom la, te ëllëg mbir mi dina àtte. Ëllëg dafa am solo. Tey jii bari na si journalistes yi, ah bari na si entre guillemets si journalistes yi ñoo xamante ni tey jii seen voix n'est plus audible, kenn déggatu leen, parce que bu ñu waxee sax dafay mel ni waxuñu, kenn du leen déglooti. Te pourtant démb ak barki démb bu ñu saan wax dañ leen daan déglu. Parce que ay ils ont eu à avoir un comportement boo xam ne par la suite ça n'honore pas la presse, ça n'honore pas les Sénégalais, ñoo tamit ñu jël seen responsabilité.
Kon bu ñuy xool cause yi ci immigration, duñ ko xoolee fi ko Pape Ndiaye waxee ci yow.
Xam nga moom Pape Ndiaye mos na ma invité Walfadjri benn édition du soir en 2019. Fekk mbir mi tàmbali woon. Yow loo xam ne depuis 2006 mu ngi am ampleur yi mel nii. 2006 kan moo fi nekkoon?
Wade.
Ablaye Wade moo fi nekkoon. Da ngaa mos a dégg ñu ni opposant moo financé ay kii. 2006 nekkul ay opposition, nekkuñu fi woon di xeex Ablaye Wade. Da ngaa mos a dégg ñu ñoo fi financé ay migrants clandestins.
Bu ko ay investigation.
2019, 2019, émigration clandestine avec son 2006, 2019 amul son lot de mort bi fi nekk. 2019 ay gaal yoo xam dañoo tàkk, yeneen gaal yoo xam dañoo teer ay Cap Vert, yeneen gaal di deer ay di échouer dans les côtes marocaines, sur les côtes marocaines du moins. Da nga fay dégg ñu ne opposant. 2023, 2000 mbir mi sax dañuy wax 2023, mais 2022 la commencé. 2022 nga dégg ko fi, mais da nga fay mos a dégg ñu naan ay opposant. Comment un opposant peut financer ay pirogue? Ay nit ñëw taxaw ne la ñii dañoo jaay seen nattu yaay, dañoo teggi natt, ñii dañoo jaay seen gaal, ñii jaay seen lii, ñeneen ñi dañoo jaay seen mbay, ñii jaay seen jur, ñii jaay seen charrette, ñii jaay seen terrain. Ñëpp lay wax, ñii ne ay marchands ambulants dañoo dajale li ñu épargner pendant 5 ans, 6 ans, moom lañ dem def ko ci. Ñeneen ñi nga ñëw taxaw ne opposant mooy xam nga tamit man daal franchement bëgg naa daal lépp lu ñuy wax rek, ah encore une fois waxuma ko pour juger que, parce que Pape Ndiaye man je le connais assez franchement lucide dans certaines situations, mais am na yoo xam pour man bu fekkee regard boobu la am te man am naa beneen regard. Am naa beneen regard. Waaw, gisuma nag lu ko fi jar ngay opposant quoi. En quoi l'opposition est responsable de cette immigration clandestine? Là où les gens te disent que c'est le mal-être, c'est le chômage chronique, ah ñenn ñi di la wax ne c'est à cause de l'injustice. Papito Kara bu demee ba génn àdduna ci conditions yi, koo xam dafa demoon làqati ji Touba, ñu taxaw ñi ñu ngi koy seet pour jàpp ko. Quelqu'un boo xam ne séjourné na 6 mois en prison ci loo xam te ni ci lan ay revue de presse da doon toppandoo benn voix, mu def ci 6 mois de prison, mu jóge fa ñu ñëw taxaw naan ay dañ koy wër ba mu dem làqati ji Touba, dégg ni ab gaal a ngi dem rek, solu sax yére yoo xam ne mën na ko Aider à résister du froid. Ah, ba frère moo taxaw ni say loxoom la génne àdduna. Xam nga ni kooku am na lu ko naqari, ku jël sa rakk yoor ko ci biir ndox, mu war a nekk bàmmeelam ba faw. Nee na sedd bee ko rey. Kooku opposant moo ko financé, moo ko financé. Xanaa opposant ba lay financé dina la jox ay yére yu diis sax pour nga dem kii, mais.
Oui, buñ ci boolee Falla Fleur également, maître, xam naa ne ni nga koy waxee nii xaw na la jàpp, mais buñ ci boolee Falla Fleur également, moom it bokk na ci ñuy ràññee ci combat bi. Na mu mujjee mooy Dakar naam dañ ko faa dàqe. Cas boobu it xam naa dafay bokk ci ñi ngeen jàpp ne ay victimes lañ ci seen combat pour Comme ni nga ko tuddee ci Papito Kara.
Waaw, mooy injustice. Injustice bi ñu yàgg teg ay nit ñoo xamante ni nii yoon àtteeku leen de façon définitive pour ñu wax lañ def, lañ leen toppee, ndax ñoo ko def am déet. Nga ni dàq nañ leen. Dakar naaf nag comprendre naa leen, peut-être état dañu gën a jigéen ka keneen, mais li may gërëm ci Falla Fleur mooy elle est une citoyenne modèle, une citoyenne très lucide et qui a répondu présent ou présente dans les moments les plus sombres de l'existence de son peuple. Mu taxaw assumer ko en toute responsabilité. Koo xamante ni nii jamono ji nga xam ni si la gën a fës mooy jamono procès Sonko Adji Sarr, jamono ji nga xam muy jox information ñi ne ci biti tam, moom si procès bi la nekkoon di joxe information la xew ci biir ba pare di def di ko signé maintien rek. Kon Falla Fleur bu siiwee, maintien rek moo ko siiwal. Maintien rek dafa am, dafa nekk mu moom baatine. Waaw, maintien rek, maintien rek, xam nga la lay signifier?
Mooy?
La persévérance, mooy la résistance, mooy la constance. Moo wolof la, bu ñu wolofal la, mais tubaab la, mais dañuy maintien rek